Teg sëñ Modou Kara moom am na waajuram wu jigéen, maam Thierno Birahima ko jur, moom yaa Asu Mbàkke mooy waajuram wu jigéen, muy sëtu borom daaru. Di ci teg suñu doom jooju nag, maam Thierno Birahim, di doomu sëñ Mouhass Mbàkke, sëñ Cheikh Faty Fall jur ko, bokk ak soxna sëñ Cheikh Khady benn baay ak soxna Asu Mbàkke Kiné Njaay di yaayam, ñu bokk baay. Maa ngi leen di soññ sama bopp, di leen soññ, di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan ci lu baax, Yàlla na ko Yàlla eggal suñu maam ya ak wala néew bu ñu fekk bu leen ko fekk. Yàlla bàyyi ñu fi ñu yàgg koo taxawe, Yàlla ma ñu gudd fan ak wér ci barke Maam Mballo, Maam Góor Ndikke, barke Maam Mballo, ci darajey borom Daaru Muxti, ndax ñun suñ lépp maam Cerno Ibrahima Faati la, ndax suñu maam ya maam Cerno Ibrahima lañ doon muritu, muy maam Góor a Ndikke. Tey jii ëttu Daaru Muxti boo fa taxawee, boo nee góor surtout góor a Ndikke rek, am na fu ñu lay teg fu kawe sa njort, yow doo ko foog sax, ndax njàmbaar ga ma amoon. Kon boog ñun lépp lu ñu am rek Ceerno Ibra Faati Ndaamal daaru la, ñu sax ci sàpp nag, doon ay taalibe rek nag, ba keroog ñuy faatu rek, Yàlla na yéex fa suñu bàyyi tegoon seen tànk, Yàlla nañu Yàlla taxaw di bañ teg fa suñuy tànk, ndax macha Allah ñu amoon taalibe lañ, te nag yar nañu ci diine, yar nañu ci lislaam, jàngal ñu ak taalibe. Képp ku bokk ci góor a Ndikke dangaa war a jàng ak taalibe, waaye ak taalibe kenn waru koo jàng, rawatina nag Alaaji Ceerno Njaay ak Alaaji Moodu Soda, ñoo nekkoon représentant sëñ Moodu Awa Balla fii ci Dakar. Pape Thierno Njaay mi heure bu ñu daan gàmmoo jëppal moo daan jënd nag wax, Laylatu Xadar moo daan jënd nag wax, ànd ak sam papa ñu seen délégation dem. Sëñ Moodu Awa Balla teg leen foo xam ne daanaka doom la leen def moom sax nag, moom doom bañ na ko daan na ko wax naan Thierno Samos ak Moodu Samos. Loolu fonk doomu aadama mënu koo weesu. Ñun dañoo war a sant Yàlla bu baax te xam fi ñu bokk, xam fi ñuy teg suñu tànk, xam li ñuy def. War nañoo jox suñu bopp daal, maanaam cër boo xam ne bii ku ñu fa fekk doone ak cam. Ñun war nañ fu ñu toog rek ñu jaar ñu ak Mbàkke Mbàkke, ndax ca suñuy waajur la te dañ koo nàmpatal ci ñun. Kon boog nañ doolee sant te tuur bii nañ ko gën a fonk. Toujours damay wax wax waxaat du bari wax. Cotisation yi nañ ko fonk, weer wu dee wu ne nañuy dugal li ñuy dugal, mais boo ko golobalee, boo xaaree ba fi ne këtt ne joon day métti, rawatina nga war a dagg paas. Weer wu dee wu ne donte 100 wala 200 ku am dugal la joxal Thierno Ndiaye mooy trésorier. Ah man de ma ko ñamee ba tey bàyyeetuma ko, ndax dafa dàq fuuf golobal, dafa dàq fuuf. Weer wu dee nga joxe, boo ko ñamee xam ne moo dàq. Man de man moom laay def. Kon boog maa ci jiital sama bopp, teg leen ci yéen ñëpp nag, dimbali leen Thierno Ndiaye, mais nag dimbali leen Thierno, ndax yor xaalis dafa métti te jiite mbooloo dafa métti. Weer wu dee wu nekk lu waay am, bul xeeb sa téeméer, bul xeeb sa 200, yónnee ko Thierno mu dugal ko ci kees bi, bis bu tuur ñëwee du sonn. Loolu laa ne woon dinaa leen ko wax. Nuyu naa ñëpp, di leen baal ak, di leen baal ak lu ci juum nag na ngeen ma jéggal te xam ne doomu aadamaay juum. Jërë ngeen jëf.
Ku la jox lu dul li ngay jëf ak wax.
Wallahi.
Ak dëgg rek am xorom. Bur jéem a saxle loo.